Bu baax a baax jàkkaarloo waate yéen, waaye combat bu neex dafay taxawee, ñu ànd ci nga xamante ne mooy Fouta Production. Combat bi nag kañ la? La 7 mai. Pare ñu ànd ci Fouta Production, waaye may jox Mbaye Tine mu nuyoo rek, su nuyoo ñu tàmbali li nga xamante ne mooy question. Mbaye Tine, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Gannaaw bu ñu sant Yàlla ci sant bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu ku ma àndal Vito. Waaw, di nuyu sama kilo, sama adversaire, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko bëgg. Waaw, non, jarul ko dara. Waaw, mooy loolu.
Mu nuyoo, ñu ñëw ci ceetal bi. Nuyu naa la.
Fay naa la. Ginnaaw bi ñu sant suñu ñaari waajur, te naan sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Yàlla suuf oyof si kawam ak ñëpp ñu fa fekk. Te maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna tamit, di nuyu tamit sama adversaire Mbaye Tine, di leen nuyu tamit, di nuyu waa Kër Massar bi ma jóge.
Ndar gi ngeen nekkoon, lan ngeen fa doon def?
Non, Ndar xam nga rek woon liggéey rek moo ñu fa yóbbu woon, jàmm ak
Waaw, loolu kese la. Li ñu bëre diir bu gàtt, ku ne dem seeti leneen. Barke Yàlla, moom borom baax la quoi, yaa ma ko na am.
Mais borom baax fi mu ne ni jeex na fi de. Làmb ji fi mu ne ni dafay metti de.
Non, laaw làmb la rek, mais làmb ji ñëwagul quoi. Waaw, xam nga làmb, nit moom loo xam si moom la, loolu ngay wax quoi. Parce que waaw, dañuy jëflante bu mu neex, mais teewul mu wax lu nekk si moom quoi.
Dégg nga.
Non, dëgg la, moom borom baax la, wax sa baaxu waaye wàññiwul dara sa mbaax, parce que yaakaar naa ne ñun ñaar ñëpp ay xale lañ tamit si làmb. Li ñu war mooy xam nga rek bëre, xam nga jóge si loolu nekk si leneen, parce que suñu moroom yi ñu ngi ñuy raw, ñu ngi dem, ñu ngi bëre. Ñun tamit bu ñu xëyee bëre wuñu, perte temps la. Looloo tax man ak moom, yaa ma gën a xam, ma jël ko, mooy loolu. Te new loolu sax man ak moom aussi tamit, parce que loolu day baax tamit pour ma lancer ko pour ñu may seetaan, parce que yaakaar naa ne boobu jëloon sama avance tamit, waa écurie nee nañ entraîné wul, affaire yooyu noonu. Mais tamit ndaw, yaakaar naa ne bu demee ba jël avance, dafa war a mën a rey boppam. Mbër pour man du préparer, day pare, surtout ma mbër bu ndaw. Parce que tey jii pour man booy bi waroon na mën a toog xool mu dëgër, mu jël sërëm dugg si àll bi reyante. Loolu mbër bu pare moo koy def, mais mbër bu parewul doo mun loolu noonu. Pour man nag booy bi waroon na mën a am ngor li mu waxoon man ak moom. Man moom mu ñëwoon sax moo ma doon gënal di ma gën a neex, mais tam ko Mbaye Tine jël na ko, yaa ma gën a xam, mooy loolu noonu.
Mbaye Tine, avance bu yàqu nga jël.
Waaw, moo xam nga làmb noonu nañu taxawee quoi, comme nu mu ko waxee rek. Xam nga kuy dem si àll bi du ko jeexi moom, soo gisee li nga xam ne da ngay dem rek jël moom, yaa naa du yàqu si yow.
Bu ñu la joxoon combat suba suba suba, combat bu doon suba suba suba, pare nga.
Waaw, ñun làmb mooy suñu liggéey, liggéeyuñu dara. Waaw, làmb rek mooy suñu liggéey.
Nee na bu doon suba suba suba, pare.
Waaw, moom laa lay wax, ma ne la mbër du préparé, mbër day pare, parce que yaakaar naa ne mbër tey jii buñ la fëggee tey jox la avance, war nga mën a ñëw bëre. Comprendre nga? Parce que tey jii boo doon xool ay Balla Gaye, ay Modou Lo, dañ doon toog un mois bi dañ si doon bëre ay deux combats, trois combats. Ñun tey jii boo bëree mois bii nii, balaa ngaa bëriwaat di nga toog 3 mois, 4 mois doo bëre. Kon yaakaar naa ne pourquoi pas ñun waruñoo mën a jël avance si benn mois bi ñu bëre si deux combats wala trois combats, war na mën a nekk si kaw boo liggéeyee. Te moom tamit mooy loolu, tam ko am na ngoru jël combat bi. Te aussi non, moom du daw sax, moom gis naa si moom kanam góor Yàlla boo xamante ne mooy.
Léegi arbitre sifflé, tëj barrière yi, nga war a jàkkaarloo.
Moo war a jàkkaarloog moom, comme rek mooy loolu noonu, comme li ma liggéey ak samay coach, liggéey ak samay mbokk, xam nga. Parce que tey jii du ma entraîné rey sama bopp ñëw, gars yi tëj barrière yi, arbitre sifflé, ma toog di ko xool. Damay dox si kawam te dama koy duma daan ko bu incha Allah.
Dox sa kaw te dalay duma daan la. Possible possible, yow da nga ragal.
Waaw, incha Allah bu yegg si rek, bu ñu yeggee jàmm rek, incha Allah taala.
Day dox sa kaw, duma la daan la.
Waaw, loolu moom yëfu boppam la quoi. Waaw, loolu moom lu nekk si moom loolu la wax quoi, mais ñun lu nekk si ñun ñu ngi si ñun.
Lan moo nekk si yow? Ñoo toog xaar.
Non, ñun moom boo xoolee suñu làmb nga xam ne ñun nekkuñu ko taxaw xaar. Comme moom day ñëw, man dama ñëw, dañuy daje.
Bu ngeen nee runkum daje.
Waaw, làmb ji jeex, kenn du ñu yàggal kenn. Waaw, du nekk làmb yi nga xamante ne man la sama waay am njaay indi jóob la, déedéet.
Lan ngay wax promoteur bi Fouta?
Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant, xam nga, ndax moom mu décroché combat bi nii, ndax làmb yombul. Comprendre nga, ay xale nañ ba waale ñu ngi bëgg làmb, amuñu làmb. Comme suñu borom jox ñu làmb jaaral ko si moom, dañ koy sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi tàggatoo baax, di woo waa Waalo yëpp, di woo waa Waalo yëpp, bàyyi ma kenn, rawatina ronk fu mu dëkk mu laay jiital. Waaw, maa ngi woo ñëpp ñëpp. Waaw, di woo sama sëriñ Cheikh Matar. Waaw, suñu ziar bi, suñu ziaru Korité bi, waaw, jeudi la ñuy dem quoi, jeudi incha Allah taala nañuy dem ñëwal ki. Waaw, ñu ngi woo ñëpp incha Allah taala. Waaw, ñu def Waalo yëpp, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam incha Allah.
Ay ca looy tàggatoo ak looy woo?
Damay tàggatoo xanaa di woo samay mbokk rek, di woo waa Kaala aussi tamit, parce que yaakaar naa ne ñoom buñ jugee rek ñoom dañuy jug. Di si woo sama benn papa boo xam ne ñu naan ko Père Yaya tamit aussi, maa ngi koy woo si ko, mu ngi ba Casamance. Di woo waa Pakaaw, waa Jululu, waa Mari Fara, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di woo tamit aussi waa Kees, waa Buun, Kër Massar. Aziz Ndiaye maa ngi lay woo si combat bi. Sakes Balla Gaye 2, maa ngi lay woo si combat bi. Maanaam Sa Thiès sax, combat bi li mu yàqu ak mu ko metti, xaalis bu bëri la jël jox ma, na ma rak am préparé sa.
Sànq man dafa mel ni dama juum, fils de Double Less.
Waaw, fils de Double Less, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma, na ma rak am préparé combat bi. Bi ma ko woowee nag, adversaire bi dafa daw, dafa am lu ko metti. Combat bi bu soobee Yàlla di ngeen gis mobilisation bu musul am fenn. Fas yéene na jël 600 000 jënd ko bolok jox ma. Non, tiitalu ma ko sax, parce que mooy loolu day baax tamit aussi tamit ñu koy wax. Xam nga, di woo tamit sama mbokk yëpp, maa leen di woo ñëpp. Su ma limee damay juum. Waa Kër Massar ñëpp maa leen di woo. Waa Kees aussi tamit maa leen di woo si combat bi, ñoom ñëpp ñu jàpp si, mooy loolu.
Ay ca ñu jox leen rendez-vous waat. Fi mu ne da ngaa commencé tiit ndax li mu tudd Balla Gaye ak kii, li mu tudd Balla Gaye ak Sa Thiès. Yow yaa dugg si doomi Double Less ji, doo ko def.
Booy laay woo quoi, mafia njugu taar yëpp ni leen ñu waaj. Waaw, mafia njugu taar bi yëpp ni leen ñu waaj. Sama booy maa leen di woo si làmb ji. Waaw, Sam-Sam, Adama Ñëng, waaw, Fass Mbaaw, ñoom ñëpp maa leen di woo. Waaw, maa ngi woo mafia yëpp ni leen ñu waaj, bilaay ni leen dof bi am na làmb quoi, incha Allah.
Dof bi am na.
Waaw, incha Allah.
Dof bi am na làmb ko. Ayca, nuyu nañ leen nag, ziaraat leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Fouta Production tëgg nga combat bu neex a neex a neex, ndax dégg nga Elu lu mu wax. Elu nee na moom dina jënd ay bolok yu bare bare bare, adversaire am ne ko danduma. Kon ñu jox leen rendez-vous le 7 incha Allah ak Fouta Production, grand combat bi dox war a diggante Pokola ak ki nga xamante ne Bullaab du yomb.